Mooy njaboot gu bari yërmaane, njaboot gu laabiir, njaboot gu am sutura te am cawarte. Loolu moo taxoon mag ñi daan ñaan ni Yàlla bu nu suñu taxawu jéppi, Yàlla bu sunuy taxawu jéppi. Ndax léeg-léeg nga am malaat boo xamante ne ni ak room bu newoon ci sa loxo da nga koy jekkali. Waxuma la moom mu noppalu, waaye yow ci sa bopp soxla noflaay ci sa bopp. Ndax saa yoo yore ko wopp rek, daanaka yow da ngay wopp ba keroog muy dem, da ngay wopp. Waaye ñu gën a soxla nag taxawaay yu gën a jege yooya ci bu tàmbalee waaj, tàmbalee wàccaay. Léeg-léeg nit da nga ko gis moom mu wóor na la fi mu doon nii moom ma nga ca yoon wa. Loola doon nañ ca sopp lool nga farlu yow mi ko yor ci sobe di tàggoo ak moom, fexe ba aw yaramam di set, ndax daa bari ñu tàyyeel loolu. Loolu mooy tax ñu bëgg nit bu tollee foofu na ko ku am sutura daje jege, ku am sutura. Nit ku toll ci wàccaay woowu moom nit ku toll ci wàccaayu am dooma yam, nit ku am sutura lañ bëgg mu dend ak moom, ku am sutura. Ndax daa bari foofu yuy xew te boo ko séqee ku amul sutura da koy nettali, te foofu sutura la laaj, ndax diggante bu taratar la. Léeg-léeg mbokk yi nga gis koo xamante ne nii kenn du ko mën a dox, mbokk mu jege te am sutura rek te am maîtrise nag, mën a muñ akuk dal te xam ne lii xew moom kenn xewalu ko, Yàlla dong ko xewal, moom rek ko mën. Dangay gis ñoo xam ne bala ñoo faatu fi ñu tëdd dañ ko saw bam tooy xëpp. Gis ñoo xamante ne bala ñoo saatu seenu taat dana tax xëpp yàqu, ndax bari na loo xamante ni mbooloo ma du agsi ci moom, ca ña koy saytu ca la yem. Boo gisee bu nit wéradee ñu ne nañ ko wàcce lal bi tëral ko ci suuf, ndax tëraayub suuf a ëpp yërmaane. Déedéet, an suuf dem tuuri indiwaat suuf su bees daa gën a yomb weer ab mat la. Te moom contrôlé tul boppam, xamatul ci boppam dara, lim def lépp fi mu tëdd la koy tëdd. Moo tax ñu ne àdduna loo ko mën a yanu yanu ci toroxal la lay mujj, ndax magum jëmm mu kàllaf moo xamante ne ni dem na ba léegi bu bëggee tuur ndox fi mu tëdd la koy def, bu bëggee dem wanag fi mu tëdd la koy def, kooko mbokk mu sës ci moom dong nga ko mën a taxaw. Te loolu Yàlla jombalewu ko kenn nag, kenn. Kon laaj na foofu ay taxaw. Foofu itam sopp nañ fu bu baax a baax kuy tudd Yàlla ci sa wet, kuy tudd Yàlla ci sa wet, muy baatub laa ilaha illallah, muy baatub tawxiid, nga di ko wax ndànk-ndànk mu di ko dégg. Ndax dañ ni nit bu tollee ci jamono boobu yi dana fi mar mar woo xamante ni suñ ko doon jox géej gi mën na koo naan ba mu jeex te mar wi du dañ. Te yow kaasum ndox bi nga yor mënoo ko koo jox. Loolu itam boo ko waxee nit kuy analyser cim xelam rek danaan loolu mënta nekk, ndax maa ngi ko jox kuddu ndox mënu koo jàllale, ñu naan boo ko joxoon géej. Loolu secret suñu borom la. Ndax lan mooy am na ku toog ci wetam koo xam ne moom mi ngi koy gis te yow gisoo ko, muy saytaane di la wax ne la deel ci déenay kéefar ma may la ndox mu sedd nga naan. Nga xam ne am na ñoo xamante ne ni bi ñuy mën a waaxu di dem ak seen bopp diine ngi ànd ak ñoom, waaye bañ tëddee ci lalub sukuraat seen pas-pas yàqu na bu yàgg, ak kéefar lañ yóbbaale. Moo tax ñu bëgg foofii ku koy taxaw di répété baat boobu yi, di def salaatu ala nabi ngir mettit woow yi nga xamante ne ni moom lay demee lu ko mën a woyofal, te yow mënoo ci dara. Ndax nit koo xamante ne ni mi ngi tëdd, suñ ko joxee kuddug ndox mënatu koo jàllale, bu dee kuddug ruy bu ca jàllalee genn jàmbaar la ci journée bi, kooku laaj na ndimbal.